Ubbi na sax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Yacine, noo def?
Ça va bien.
Ndaka jàmm ji?
Sant, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah, macha Allah.
Ça va bien.
Ay, ñëwoon ci mairie bi rek doon lijjanti ay papier, bañ a romb ngeen may seen naan maa ngay dem, ma ne naa ko rafetal rek jaar fi xool leen ak xale yi ñu toogee.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Ñoo ngi sant bu baax. Barikàlla.
Ibu dey fan yi jaar na kër ga, ma koy tooñ sax naan ko lii nga def de, loolu la doom ju baax ji def. Toog xam ne sa papa fi nga àgg fa dem seetu ko, lu rafet la. Maa ngi naan ko nag boo demee sa yaay moo lay tere, moo tax nga fi gëj, waaye nag loolu lu rafet la, lu rafet la.
Gis nga yow laaj, yow xam nga lan laa lay yëgal, sa dem ak sa ñëw mi ngi bëgg a bëri ci sama biir kër gi. Waaw, damaa bëgg nga toog sa kër. Yow lan la? Yow minute au minute nga dem ñëw, dem ñëw, entrée et sortie, va et vient. Yow mbaa jàmm la? Ah, dañ daan sëy sëyatuñu, damaa bëgg nga toog sa biir kër.
Eh, arrête! Yow looy takk ni oto nii, lan la? Yow man su may ñëw sa kër, xam nga ni jàmm rek laa fiy dox. Bu doon leneen dama tax a jóg, doo génn sama kër gële. Mais yow lan la? Eh, man duma yow te doo man. Gis nga yow, sëy sama diggante ak yow dootul musa am. Njaboot doo nga tax may ñëw di dugg ci sa kër, mais du leneen.
Eh, gis nga quartier bi ma dëkk, je suis tellement respectée te du yow yaa may tilimal. Xam nga lan laa la yëgal, dama ni sa tànk nga wàññi ko fi, un point c'est tout. Est-ce que yaa may dégg? Dafa doy nag, dafa doy de, bu ma indi benn ri.
Eh, dama ni gis nga nit, sa jikko rek ngay seedeel keneen. Jikko ju bon ji nga làmboo noo du musa nekk ci man. Te gis nga nag, xam nga li la jëlee sama kër, xam nga li la indi sa kër. Yaa ngi ci sa kër, maa ngi sama kër. Kan xamal bu ma tax wax ah.
Ma sama jàmm maa la gën a bañ a faale. Yow, qui es-tu? Yow lan la? Yaay kan? Yow même sama jàmm, li ma la wax daal moo am, un point c'est tout. Xoolal sa tànk rek, yamale ko ngir Yàlla sa kër.
Eh, loolu jarul waxaat. Yow xoolal ni nga mel, kan la? Man la.
Da ngay sóob.
Man maa la def tax ni nga mel Yàlla Yow ba la Yàlla boole man defal la ba nga jëkk.
Yàlla rek a fi ne laa la. Naa ma lii la. Yow mii.
Ba nga mel ni nga war a mel. Xam nga kër ga nga jóge ak fi nga ñëw. Xam nga ni yow ma fi jaaree njaboot a tax soof bay bëgg a dee.
Yaa ma gën a soof. Li la naqari tegu ma la ko, dootul maat yow fii, dootul maat yow fële. Du jiiteel yow di dem boutique ba sax du nu may mën. Soof bay bëgg a dee, kii daal xamul boppam.
Jo, noo def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Namm naa la de.
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va.
Ah, noonu la. Ani Max?
Max ma nga fa.
Mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Jo, baalal ma de. Baal ma bu baax. Ndax depuis nga nekk prison ba léegi ñëwuma sax seet si la.
Non, loolu moom bu ci am dara looy xalaat. Man comprendre naa la par rapport ak say situation ci kër gi. Yow rek xam nga nit ku benn nit ak këram. Am na yu bari yoo xam ne du ko mën. Non, yow moom amul problème moom vraiment.
Mais nag bëggoon naa ñu waxtaan tuuti man ak yow ci ñaari mbir rek, ndaxte bu dul dara sama jëkkër Lamine ak yow yéen a bokk ndey ak baay, te ku ne xam na ni sa dossier Lamine moo ko yore. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ne dafa prêter woon serment que ne du xàmmee yaay, du xàmmee papa, xamul doom, xamul rakk. Te bëgguma seen diggante am benn lënc-lënc, nga koy jàppal dara wala moom mu lay jàppal dara. Dama bëgg rekk ngeen nekk benn te nga comprendre ko bu baax a baax ci situation bi, ngeen gën a suudewu, ndax yow ak Max ak Lamine yéen a bokk ndey ak baay. Te bari na ñoo xam ne bu ñu sañoon am parents yi ngeen am, parents yu conscient, liggéeyal leen tey loo xamante ni ku leen gis nawloo leen. Te wolof nee na sànkalañ bu ñu booloo wat weer. Te bu leen fàtte ni seen papa ak seen yaay mësul bëgg ngeen tàqalikoo, kon man duma ko seetaan. Il est temps nag ngeen suudewu nekk benn.
Beneen bi ci des mooy nit du ñàkk cat. Nattu bi la Yàlla teg moo la ko tegoon, moo ko jeexal. Relève-toi, siggil nga jàkkaarloog société bi, nga gën a baax. Duma la wax nga baax ndax baax nga ba pare, mais nga gën a baax. Nit nag du ñàkk cat.
Xam nga yow te nga nekk sama xarit.
Dëgg la.
Te vraiment da nga brave. Depuis que ba nga sëysee ci famille bi ba léegi, vraiment lu rafet rek ngay def, lu rafet rek ngay dox. Musuma fay ñëw te conseillé woon lu baax. Maa ngi lay sant di la gërëm, sama xarit nga moo tax. Grand bi nag moom am na côté bu ma ko mere woon, du ma ko fa mere woon tuuti, parce que même bu dul dara dul dara, xam nga, mais quand même mu dawal yërmande tuuti, mu xam ne man rakam la. Mais nag.
Comprendre la rek, c'est son travail, yaa ko mën a comprendre. Mais nag bon, puisque la vie est belle te loolu indi ñu fi, xam naa namm nga sama café te namm nga sa doom. Ñaari plat la indi. Waaw waaw.
Dama ñëw surtout papa.
Ciseaux.
Non, su ma meree grand bi rek, non, soxnaam sii rek moom moo muy dellu si quoi, vraiment. Maman dafa baax.
Mado, namm naa la.
Ça va bien.
Waaye mere naa la de.
Yow bul wax loolu.
Ah, nit de respecté kàddoom tamit.
Pourtant man woo naa la, boîte vocale rek laa jot.
Ah.
Xam nga ni mère moo fi nekkul yow.
Ah, nit de day respecté kàddoom.
Mère nekku fi, maag Fatima doo nga fi nekk, sa xarit bi.
Ma tuddal tuddi Fatima moom.
Mënumaa dem di ko fi bàyyi, xam moom daa mën a dox. Looloy problème.
Man de xam nga ni seet si bii ma la seet si tey, damaa dëgër fiir rek ñëw.
Waay.
Ndax man pour ma génn problème la, ndax Ibu gis nga ni ma dëkkee ak moom.
Ay boobu wax loolu doom.
Waaw, yow lan moo tax mënoo ñëw kër ga?
Ay yow, xam nga fi mu nekk nii kër gi kenn nekk fi. Doo mën a dem fenn, mère bi mu ngi voyage tout le temps, tout le temps voyage. Mooy def maag Fatima ñoo fi ne, te xam nga Fatima mooy loolu dafa sopp. Su ma ko bàyyi ci kër gi mu génn di taxawaal.
Te moom noonu la ma lakkalee tamit.
Daf laa respecté woon, pourtant daf laa war a respecté nag, parce que yaay magam.
Maay magam, loolu
waaw, yaay magam moom.
Te maa ñëw dem.
Yow toogal ba si kanam, tey mère bi kenn nekk fi, toogal wéttali ma ba si kanam.
Ak Ibu tamit daf maa sonal tamit.
Waaye yow yaa Ibu loolu ba tey.
Ba léegi.
Ibu tax dalaa war a bàyyi nga dund sa dund nag, xam ne yow mii mag nga. Mag nga léegi yow it.
Ndax nga mën ci dara tamit, est-ce que doo wax ak moom?
Fiire bu ëpp bi baaxul de. Yow magum jëmm nga léegi.
Ak Ibu rek.
Ah.
Dama koo ragale xel.
Waa ana gaay?
Est-ce que doful dof gu bees man ak gaay xool ma.
Ah, yaa ngi ci dara de.
Ci dara, maa ngi ci kër ga, yow mi yaa ne ci dara di ma ko nëbb.
Ma la nëbbatu yow.
Mon amour.
Oui, chérie.
Mon amour, seetlu nga Jo léegi?
Jo ban?
Ñaata Jo nga am? Jo sa rakk.
Man lu may seetlu ci Jo?
Mon amour, léegi Jo dafa changé complètement.
Ah bon?
Changé na bu baax a baax a baax.
Jo ak changé? Jamais de la vie.
Ma xool, ñëw na fi ay deux xaw ma trois fois.
Fii sama kër fii?
Si. Kay.
Naa la xamal benn affaire. Il faut très faire attention ci Jo. Gis nga Jo, gis nga boo deful nag dina ñëw ramasser li nekk ci kër gi yëpp, yow sax mu ramasser la yóbbaale la. Lu leer laa la wax.
Ay.
Waaw, baax na.
Day rafet. Baax na.
Jo, man c'est que mon problème mooy Jo. Jo change, mais Jo ndox du bàyyi yoonam. Jo, il sera toujours ainsi, day bon ba dee rek.
Waaw, oui ma borom saag yi woo na la.
Eh, wax nga dëgg, borom saag yi.
Woo na ma.
Indi na ay saag yu rafet. Indi na saag yu rafet. Dama ne woon dama lay woo après pour ñu ànd fa nga xool.
Man de noonu laa bëggee saag.
Waa nañ dem.
Mais nan lay demee, jotaguma xaalis tamit.
Lii de kay.
Ba léegi.
Borom amul benn problème, bu la joxee da ngay avance, weer bu ci dee, weer bu desee nga mottal.
Waaye man xam nga lan lay bañ? Bor lay bañ. Xam nga man sama tante yorew ma loolu. Tey ma jël yëfi jaamul Indi ko problème tamit.
Waaw, loolu moom.
Xam nga day doy waar.
Waaw, loolu moom dëgg.
Su ma sañoon daal ma bàyyi, sama tante nee woon na dina ma may xaalis.
Bor kuy nit ku ne war nga koo daw.
Mais sama tante nee woon na dina ma may.
Waaw.
Fin de mois bu ma mayee, après ñu dem, suñu demee ma dem jëli.
Waaw, léegi damay jéem a woo mère bi.
Gis nga, nit du ñàkk erreur. Et pourtant kaso du ko fa dugg ba génn rek dañ la war a abandonné. Yow yaa ma gën a xam loolu. Yéen ñaata nit ngeen di libéré, di waxtaan ak moom, di ko conseiller à ce que bu retourné këram mu gën a jàpp, su génnee mu gën a siggi, xool société bi, jàkkaarloog ñoom. Mais du nit bu defee erreur rek nga jël ko, seppi ko, sànni ko, bonal ko. Mais kaso du ku bon rek moo fay dem. Erreur day dal nit, mais nangul ko ko, yéen a bokk ndey ak baay.
Li nga wax c'est très important, mais dafa fekk ak ñu bëgg a baax. Gis nga, pour ñu réinsérer la ci biir société bi, c'est très possible, mais nag il faut que nga nekk nit koo xam ne da nga déglu lan lay wax, nga tegu ci di ko def. Mais malheureusement tel n'est pas le cas ak Jo. Jo mënta baax ci këru àdduna parce que Jo, il est négatif.
Astafurlah.
Te nag wax ji nga wax dama bokk moom ndey ak baay, Yàlla xam na ne bu doon sama sago ma raxas ko bu mu set wicc, dootuma bokk moom dara.
Ay mon amour, astafurlah.
Waaw, bàyyi ma ñëw dem nag.
Waaye toogal, su ma la gisulee damay wéet. Toogal.
Suba dinaa la xaar de. Nga yendu si kër ga.
Dinaa ñëw.
Fatima nag moom.
Est-ce que duma la ko indaale?
Bu mu ñëw. Bu ko indaale de.
Non, bàyyi ma indaale la ko.
Kooku moom na toog Waaw, aywa.
mënoon ngaa toog ba si kanam nag.
Je veux pas, bëgguma muy fréquenter sama kër. Jo du changer ba ilaa yow mi di ndox du bàyyi yoonam. Te li ma wax nag, li ci kanam raw lu gët di ci xam dara. Il ne changera jamais.
Dinañ toog fii, wallaay sa sikkim bi gane sa dënn bi.
Te boobu on verra. Dinaa la yee de, na ma la daan yeeyee laa la yeeyee waat rek. Xam nga li ma la wax sax. Man damaa tallu sax loolu, ay waxi show, affaire yooyu quoi. Qu'est-ce que tu prépares ce soir?
Zo laay préparé.
Jo lan? Laa ilaaha illallaah. Xoolal la ma lekkoon ci suba ngoon yëpp dinaa ko wocc. Jo.
Loo lekk wala nga naan ko zo la.
Baax na. En tout cas daal xam naa ni daal nit ñi war na def attention bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen di def leen di dugg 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 ba ngeen yaakaar ni rek mooy loolu quoi. Bu ñëwee di lem lemal, di baax baax lu de gauche à droite, ngeen yaakaar ni mooy loolu, mais vous vous trompez. L'habit ne fait pas le moine.
Loolu wax ko sa bopp.
Ah waaw, baax na.
Yow yaa ngi wax sa bopp, yaa ngi yaay sa bopp.
Waaw, baax na, baax na.
Ay ma man.
Waaw, on verra. Baax na ban àgg ca.
Fatima.
Waaw.
Yaa ngi fii toog, yow maa ngi lay xool sa néeg.
Waaw, maa ngi fi toog kay. Waaw, yow sànq ki ma la seen noonu du Kenza?
Moom la.
Kenza moo doon dox noonu kon.
Waaw, moom la, moom la doon seet.
Waaw, Kenza dina dugg ci kër gi ba génn sans venir dans ma chambre nuyu ma sax.
Loo wax yow?
Déggoo li ma wax?
Déedéet.
Ma ni Kenza warut a dugg ba ci kër gi sans venir dans ma chambre me saluer.
Fatima, yow yaay kan?
Je suis la princesse.
Ah bravo, yow yebaate nga. Kenza daal bu duggee ci kër gi dafa ñëw war laa nuyu si ci sa néeg. Yow baal sa yebaate gi nga nekkee, kii du sa morom. Baax na, dégg nga.
En tout cas su ñëwee daf maa war a fekk ba fi ma nekk nuyu ma. En tout cas moom xam na ma bu baax parce que fu ma romb war na maa nuyu. Moo xam na te man xam naa li tax may wax loolu.
Waaye yow lan la moo la dal yow? Yow sa réewande gii lan la? Ah yow fii ku fi dugg daf laa war a ñëw nuyu si. Samay xarit duñ say morom, say mag lañu. Respecté leen, dégg nga li ma la xamal? Ku yebaate nga nag.
Man daal ku ñëw si kër gi amul sa xarit, amul diw, amul kee. Ku ñëw dangaa war a ñëw nuyu ma, surtout Kenza nag, surtout elle.
E waa doy na, doy na. Sama yaay nekk fi, dama lay dóor ba nga dee léegi. E jugal nga génn saal bi, jugal, jugal, yow réew nga trop waaye yow jugal fii.
En tout cas daal.
Waaw, jugal Jugal.
si kër gi. Elle va me trouver là où je suis. Sinon, Elle me connaît en tout cas.
waaw waaw. Génnal fii, yabaate ba bëgg a dee. Xale bi xaw ma lu ko tax a yabaate rek. Nga mel may ëpp na. Li la sama yaay may ëpp na, waaye fii nga ma fii laa lay xaar. Yabaate ba bëgg a dee.
Non, ça va.
Ça va, Lamine?
Oui, naka moom?
Ça va, yéen naka service?
Waaw, ça va, alhamdulilah, bëri liggéey rek. Très fatigué quoi.
Noonu la, noonu la.
Ça va bien? Waaw, cool.
Yaa ngi si jàmm.
Lu bees?
Ça va, ça va.
Naka voyage bi?
Waaw, xanaa sonn rek.
Ça va, yéen si jàmm quoi. C'est vrai que voyage moom boo ci jógee da ngay.
Da ngay sonn.
Da ngay sonn quoi. Da ngay sonn, mais ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ani madame ak papa?
Waaw, mi ngi fa, moom waxoon sax jaar nga fa, moo tax ma ne xaaral ma jël benn petite pause jaar ñëw xool si la.
C'est vrai.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Bien, bien, alhamdulilah.
Bon Lamine, ça fait l'occasion, Yàlla moo la indi pour que ñu waxtaan. Lamine, il faut que ñu waxtaan man ak yow parce que man sa mag laa te Jo suñu rakk la. Man maa nàmp jox la, nga nàmp jox ko te xam nga ne loo gàtt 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 dégg-dégg, yow xam nga bu baax ni ñu ñett ñoo bokk ndey ak baay. Il est temps nag ñu jàppale ko ndax ñu ñooy ay deretam te waruñu xalab suñu deret. Lamine, bul fàtte ne regroupement familial mënta am mukk tànk mag ñi jubaluñu. Mag ñi ñooy jubal, xale yi soog a jubal. Bon, il faut que nag ñu jàppale ko bu baax.
Max, ci sa biir wax da nga wax ci am solo. Xam nga ne man inspecteur de police la. Xam nga ne maag Joe mu ñu nu bokk terrain parce que Joe hors la loi la te man sama liggéey dafay xeex képp koo xam ne da ngay jalgati yoon. Te gis nga Joe, parfois damay regretter li ma bokk ak moom day ak baay parce que Joe dafa war a xam ni ci kër gu baax, famille bu baax la jóge, mais Joe du responsable. Joe dafa war a xam ni dafa war a am jabar, dafa war a am doom, dafa war a assumer sa responsabilité par rapport ak société bi mu nekk. Mais Joe dafa war a apporter sa pierre à l'édifice par rapport au développement de ce pays. Mais malheureusement, tel n'est pas le cas. Joe, c'est un voyou, c'est un bandit, agressé, teg deal, sàcc. Man kooku mënuma bokk ak moom ndey ak baay, je suis désolé. Joe na assumer responsabilité am. Max, bu fekkee nag yow nag da nga adopté Joe, Jël ko.
Arrête. Arrête. Attends Lamine, yaa ngi juum. Jo suñu Jo la, bu ci génn sa bopp. Ni ma nekkee frère am, yow noonu nga nekkee frère am. D'accord ma dans ce cas nee naa la il faut nga jubal pour Jo mën a jubal. Dafa teggi raay bi, da nga koy oo teg ko ci raay bi ndax ndaw la, bu ñu tolloo fi seen bopp dara du ci nekk.
Mais Max, Max, Mais combien de fois on a amené Joe à la raison?
Pas li ngay wax. D'accord ma.
Combien de fois lañ koy yedd?
Mais après.
Combien de fois lañ ko teg ci yoon bi? Mais Joe, mani la ni mu mel nii nii lay deewee. C'est un bandit, c'est un voyou. Te maag moom nag tànk mi ngi nekk hors la loi, dama koy topp, dama koy poursuivre te dama koy tëj ci kaso bi.
D'accord, c'est bon.
Même s'il faut le répéter 10 000 fois, je vais le faire. Man nag maa ngi dem parce que man ay waxu Joe andiwuma fi. Ok grand.
C'est bon. Baax na, nañu wagal ndax xam sax ñoo tëdd nelaw quoi.
Waaye gis nga de, femme bi de loolu la ma mujjee wax keneen, mais boobu ba léegi aussi maa ngi koy déglu, waxaatuguma ci dara. D'accord, waaw. Waaw, mais d'accord, am problème, nañ def noonu léegi. Lu ci mën di nekk man dinañ jéggante waat incha Allah. Ok, nekkal ci jàmm, nekkal ci jàmm bu baax, nekkal ci jàmm bu bari.
Ibou, an sama tante?
Dafa génn.
Maa ngi dem kër Oumou Tañu.
Xam nga lu ma la yëgal, sa tànk bu mu génn buntu kër gi. Dégg nga li ma la wax?
Yow waxagoo sa soxla de. Yow mën nga maa téye génn. Maay kii génn te mënoo ci dara. Boo bëggee koo lijjanti da ngay wuti jabar. Maay génn ba mu neex.
Xam nga la laa lay yëgal, man du ma wax nga ci teg baat. Dégg nga li ma la wax?
Loo ma Loo ma defar?
Da ngay toog fii doo. Xam nga lu ma bëgg nga dugg toog ni nga may maa ngi géejal.
Waaye dafay
Waaye. Boo waxee di nga xam.
Damay Damay génn fa fos.
Xool, xam nga lan laa lay yëgal, ba nga génn kër gi nga xam.
Tey maa génn kër gi. Yow Ibou, puus ma waay. Foofu bëgg a
Fii nga may fekkaat ma toog.
Lan la?
Yaay, nga wax ci Ibou. Mayuma jàmm, mayuma salaam. Ci suba nga génnoon nag, mu tëj buntu kër bi ne ma doo génn. Sonal na ma guddi, sonal ma bëccëg nag, waxal ak moom.
Eh eh, xoolal, dafa doy, ça suffit. Yow lii lan la nii? Lii ban comportement la?
Barki dem lan laa la wax yaay? Sa saal bi ne la waxal ci Ibou, teel naa la ko wax. Tey nga génn mu sonal ma ci kër gi, lu tax? Yow yaa ma yar, xam nga lu ne ci man. Man du ma nitu taxawaalukat.
Kenza.
Mu may fiire, lu tax?
Kenza.
Nga génn mu may dóor si.
Eh, tu te tais quand je parle. Yow lan la? Doo ma may dal sax ma nuyoo ba wax salaamaaleykum. Ah, c'est comme ça que je t'ai éduqué. Nii laa la yere. Waaye yow. Yow Ibou, yéen a ngi may bëgg a soof ah.
Nga wax ak moom. Moo ma sonal guddi, sonal ma bëccëg. Bu bëggee ku muy fiire day wuti jabar.
Léegi da ngaa màgg quoi.
Waaw.
Moo tax léegi nga bëgg maa wan sa bopp di may wax ngay crier dessus. Et que ça soit la dernière fois, je ne te le permets pas. May wax nga yuuxu ci kaw. Tu baisses ton ton quand tu parles avec moi. Est-ce que yaa may dégg? Sooy wax ak man da ngay yamale sa wax. Wax nga ma, dégg naa ko, dinaa ko lijjanti parce que vous commencez vraiment à me les mettre, dinaa leen lijjanti.
Bu indi ma jeex ma wàcc. Bu wàccee rek ma wàcc. Maa ngi moom tey ci kër gi nga xam ne maa ngi moom la.
Yow Ibou, lan la? Ah, yow lan la la Kenza def ba nga jàpp ko di ko dóor? Xam nga la laa lay gën sa dóore bi laa bëgg nga arrêté ko. Kenza juróo ko, jëndoo ko, moomoo ko ba koy dóor. Que ça soit la dernière fois nga koy dóor, dégg nga?
Zé Kenza, su ma ko dóoroon dina am leneen lu muy wax, loolu taxaw fi ñëw naan la dama kaa dóor. Zé Kenza, li mu nekk ci dëkk bi man maa koy réglé, du kenn ku koy réglé ku dul man, parce que mënta nekk ci kër gi ànd ak xaritam boobu taxawaalu guddi, taxawaalu bëccëg. Duñ fi seetaan nag ba mu dem indil ñu fi loo xamante ni kenn xamul fu mu koy waxee, ñu ciy door a wax. Maa ñëw balaa ñu see àgg.
Eh eh, xoolal, ça suffit laa la wax. Quel que soit alpha, xam nga lu ma lay nga xam bu baax fi ngay yem. Doomu jàmbur la, moo indil benn problème. Lii la la ni ngay dóore di mel ni ku dox. Waaye yow soo bëggee dóore da ngay génn dem seet sa morom si biti. Que ça soit la dernière fois, bu ko laalatee ah, balaa nga koy dóor. Waaye yow ba pare, yow yaa moom kër gi, yow ba fi teg ay règlement. Ah, fii c'est chez moi, dégg nga? Li ma nekk moo fi am. Mbaa sa sagaru 1000 francs yi tax nga commencé tëj der. Man damaa juddu xoolal di tedd, màgg di tedd, te damay tedd ba keroog may dee. Du yaa may teral. Régler sa place ah. Waaye yow, yéen sonal ngeen ma waaye. Vous commencez vraiment à me les mettre. Faites chier.
Maa la waxal leen, en tout cas daal lu ci mënti am doxam day takk te man maa koy réglé.